Bi ci topp mooy laziba. Lazaba mooy firi taq na, mooy saabitun, lu sax, sadiidu subuuti, loo xam ne daal kenn mënu ko buddi wala jafe naa buddi. Min tiinin laazibin, ci ban bu wow wala ci ban buy taqe wala ci ban bu léex. Waxoon naa ci biir ci leçon yi weesu woon ne daf ci am ci baatu arab yi benn xarfu baa buy remplacer miim. Xarfu baa boobu di remplacer miim, ba ñu àggee ci bakkata, ñëw na remplacer ko nekk màkkata, moo xam ne baa bu commencé wala miim gi ñëw remplacer ko. Niki noonu tamit la ñuy demaatee ba ci biir fekk ci sóoratu baladi, fi borom bi wax ne laxat xalaqnal insaana fii, ñu naa mun a kabadin. Soo firee tamit kamadin, firi signification bi gën a baax, même su fekkee ne xarfu baa googa mooy yax bi nga xam ne la Alxuraan wax, waaye kamadin mën na ko firi. Bii tamit mu ngi ci suuratu saafaati, min tiinin laazibin. Soo ko foo ko xamul signification bi rek, nel min tiinin laazimin. Soo ne laazimin rek di nga xam ne mooy bu taq bi. Boo déggee ñi nga xam ne ñu dee wasifa dañ naan damay laazim, mooy loo xam ne dafay taxu yow tout le temps rek. Li ci topp mooy lazama, mooy tuulal muksihi, wa minu yuqaalu lazimahu, lazimahu wala lazimtu, yalzamuhu luzuman. Borom bi wax na ci anulzi mukumuha wa antum laha kaarihun ci suratu Hud, wa alzamahum kalimata taqwa ci suratu Fathi, fa sawfa yakunu lizaman, dina nekk ñoo loo xam ne dafay taxaw ñoom ba faw. Ak walaw la kalimatun sabaxat min rabbika la kaana lizaman ci suratu Taha, wa ajalun musamman. Lasana lisaanun mooy firi làmmiñ ci gàttal, dina firi tamit nag kàddu wala wax. Waxlul uqdatan min lisaani ci suratu Taha. Bon, fa innama yasarnaahu bi lisaanika ci sa làmmiñ ci suratu Duxaan, bi lisaanin arabiyyin mubin, ci wax ci kàddu arab bu leer, ci làmmiñu arab bu leer, boo ci wax baax na. Wax ci laa fi alsinatikum wa alwaanikum, foofu nag mu mën na firi làkk, waaye nekk firi mu mën na firi làmmiñ, waaye wax ci laa fi alsinatikum mu wuteeg seen làkk yi ak wuteeg seen làkk yi, wa alwaanikum ak seen couleur yaram yi ci suuratu Rum. Latifa, latifun, lutfun, latafa, latifun, mooy daal lu oyof, loo xam ne jëmm ju oyof, ci gàttal nga ne ko lu duu, lu nooy, lu ñëweti. Borom bi wax na ci allahu latifun bi ibadihi, Yàlla ku yërëm jaamam yi la, ku nooy ci jaamam yi, ku baax ci jaamam yi. Inna rabbi latifun lima yashaa ci sootu Yuusuf ba tey, muy baatu juróom-ñaar latif yi nga xam ne am na ci Alxuraan. Bu fekkoon ne am na juróom-ñett mooy wal yatalataf wala yusiranna bikum ahadan, wal yatalataf mu ngi jóge woon ci latafa, mais daal latif yi nga xam ne turu Yàlla lañ ci Alxuraan juróom-ñaar lañ. Laza li muy signifié mooy lahab, al lahabul xaalis, jalamu safara boo xam ne amul saxaar, fa ansartukum naaran talaza. Xarfu zaal gi waxoon naa ko ca ba may wax ci xarfu zaal, mooy soo commencé qul bi rabbi naasi, bon, su ma nee ma ne fatiha, fal naasi, falaxe, lixlaasi, masadi, qul yaa ayyuhal tabat yadaa, qul yaa ayyuhal kaafiruun, kawsar, maawoon, xuraysh, fiil, humaza ak ASR ak takasur, qaari'a, aadiyaat, zulzila, bayina, xadr, ixra wala alaq, watiin, alam nashrah, sootu sarxi, wadduha ba wëlleeli ci ngay door a jot fa anzartukum naaran talaza muy xarfu zaal. Moo tax booy jàngal xale abajada hawaza tey nga naan alifun ba siin mi mara liif laam laam xaasa xeer, dina mën liir, waaye bu fekkee ne njàngam dafa gàtt wala mu teel a génn daara ja, dina jàng balaa muy àgg wëleeli, su fa bàyyee dem kon dina am benn xarfu arab boo xam ne du ko mën wala du ko mës a xam, muy xarfu zaal googu. Laayibun mooy firi fo, wante mu ngi jógee ci luwaabun bi firi yuut, nga xam ne dafay génn ci gémmiñu nit ki di yol. Loolu muy génn di yol na te amul benn njëriñ, te borom mënu ko téye. Loolu moo tax képp kuy fo ñu jël baat boobu Jëfandikoo ko foofa. Moo tax Yàlla ne wa mal hayaatu dunya illa lahwun wa laibun, àdduna bi caaxaan rek ak fola rek. Wa zari lazina taxasu diinahum laiban wa lahwan ci Anaam. Awa amina ahlul qura an yaatiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abuna ci Araf. Xaalu ajiitana bil haqqi am anta min allaibin ci Anbiya. Wa ma xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma laibin ca Duxaan. Loobatu daal lil maratil wahida. Wa liabatu nag xaalatu lati alayha laib mooy liabatu. Soo ne loobatu mooy fo, soo ne liabatu mooy xaal bi nga xam ne ci nga nekkee di fo. Su dee malab nag mooy fi nga xam ne fa la ñuy foye. Laana tardun la wa ibaadun, dàq nit ki ak rëbbu nit ki. Ci mu ngi gën, ñu koy gën a utiliser nag ci meru Yàlla ak nit ñu baax ñi ak malaaka yi, ni ko Yàlla waxee rek, laanatullahi wa malaikatu wa naas ajmain, allah laanatullahi ala zalimin. Wal xaamisatu anna laanatullahi alayhi in kaana min al kaadibin. Foofu xaj na taxul ñoo jóg, waaye laanatu yi am xarf dafa am boo xam ne taawu marbuut la ak yoo xam ne taawu mamduut la, mamduut la ak boo xam ne marbuut la. Laanatullahi alayhi in kaana min al kaasibin nag boobu taawu mamduut la bi nga xam ne dañ ko tàllal, jël ñaar tomb yi teg ko ci kaw. Lu'ina alladina kafaru min bani israila ci Maayida, wa yal'anuhumul laa'inuun ci sourate Baqara. Ci gàttal daal laanun rëbb lay firi. Soo ne nag talaana mooy rëbbante, mu laanatu ci gàttal mooy saagawante rek. Laal la tamoon wa ishfaaqun, bëgg-bëgg la ak yërmande. La'allallaahu yuhdisu ba'da zaalika amran, saa bu jógee ci Yàlla nag nañu xam ne luy am rek lay doon. Su nekkee ci ñun nit ñi la nag, kon ñu xam ne mën na am lay firi. Mooy la'allanaa nattabi'u saharata ci sourate Anbiya, ci sourate Shu'ara yi, ak la'allahu yatazakkaru aw yaxsha ci sourate Taaha, fa la'allaka taarikun ba'da maa yuuhaa ilayka ci sourate Huud, ak fa la'allaka baaxi'un nafsaka ci sourate Kahfi, waskurullaha kathiran la'allakum tuflihun ci sourate Anfal. Bari na daal fu ko borom bi di utiliser ci baatu laal la pour rek ñun ñu am cofe bëggeel googu, tamo boobu, bëgg-bëgg boobu daal. Laxabun mooy firi taabun wa nasabun, coono. Su waxee ne ataana saaxiban laaxiban, mooy ñëw na ci ñun ak xiif ak coono. Xiif bu ànd ak coono moo tudd laxab. Su fekkee nag ne xiif kese la, duñ ko wax laxabu, mais taabu lañ ko wax wala nasabun. Bon, borom bi wax na ne wa ma masana min luxuubin ci suratu Xaaf. Boobu tamit sama juum benn yoon foofu la am ci alxuraan. Bi ci topp mooy laxaa wala laxwun, mooy ay wax yoo xam ne te teguwul fenn, ay waxu caaxaan ak i waxu fo. Laa yasmawna fiha laxwan wala kizaaban, mooy doo fa dégg ay xuloo ak i werante yoo xam ne benn njëriñ. Wa izaa sami'u laxwa a'radu anhu ci Xasas. Laa yasmawna fiha laxwan wala ta'siman ci sourate Waaqia. Walladina hum ani laxwi mu'ridun ci Mu'minuun. Wa izaa marru bil laxwi marru kiraaman, boobu moom foog caaxaan ak lu mel ne sabara yooyu moo tax muy wax. Laa yu'aaxizukumullahu billaxwi fi aymaanikum, foofu kaf la fay firi. Bon, laa tasma'u fiha laaxiyatan ci sourate Xaasiya, ay doo fa dégg ba tey tamit laxwan fo. Beneen bi mooy walxaw fiihi la'allakum ci suratu Suura suma juumul. Lafafa mooy fa izaa jaa wa'dul aaxirati jiinaa bikum lafifan, mooy da ngeen ñëw ci ñun ci mbooloo mu bari yu tegalantoo. Wa jannaatin alfaafan, ak ay tool yu bari, ay gàncax yu nekk ci biir wala gàncax yu nekk ci biir yu màgg màggin bu rafet. Ci gàttal nga ne yu nëtëx yoo xam ne bànqaas yi dafa tegalantoo ci kaw yeneen bànqaas yi. Mooy wal tafati saaxu bi saaxi, ñu jël tànk bi teg ko ci ba kaw beneen tànk bi. Bi ci topp mooy lafata ajiitana li talfitana ci sootu Yunus, da nga ñëw pour jéem ñoo tourneloo, dem ñoo bàyyiloo li nga xam ne fekkoon nañ suñu papa yi nekkoon ci. Lafaxa Mooy tàngooru jant bi. Talfahu wujuhahumu naaru ci suratu Muminuun, boo dem su ma juum benn yoon la am ci Alxuraan. Lafaza wala lafzun mooy kalaamun mustaarun min lafzi shay'in min al fami, li nga xam ne moo nekk ci sa gémmiñ nga génnee ko, loo moo tudd lafz. Wala kuñ suul suuf si sulli ko, loo moo tudd lafz. La fekk nag kàddu gi dafay génne ci biir pax bi nga xam ne mooy gémmiñ gi, su génne ñu ci la ñuy tuddee baat bi lafz. Maa yalfizu min xawlin illa ladayhi raqibun atid, mooy amul dara luy génn ci kàddu lu dul am na raqib ak atid. Lafa alfaytu wajattu, bal Alxuraan wax na ne xaalu bal nattabiu maa alfayna alayhi abaana ak wa alfaya sayyidaha ladal baabi. Waaw, bi ci topp mooy laxaba bi nga xam ne mooy firi sant bokk, mooy deuxième turu nit. Wala tanaawasu bil alxaabi ci sóoratu Hujuraat. Soo ne mulaaxabatu nag moo nekk firi ay saagawanteeg yu mel noonu daal.